Info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Donc tu es courageux, ah. Tu es courageux, mais Talla, leneen lu may duggaat bokk na ci actualité mooy ba léegi dafa dem Youssou Dieng daf ci wax, moo tax sax tey ma révélé waat ko. C'est vrai que moom tëj na wax ji. Muy seen dem keroog bi Wally Seck di dem Tëngéej ba Diamniadio, ah. Stade bi ñu koy inauguré, nga xam ne da ngeen a togg son bu neex, tubaar fakàlla la nga ca way. Macha Allah, keroog bi nga waree dem, ñu ngi dajee kër Sanu. Xarit boobu.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Thiaw Design donc.
Thiaw Design.
Nga waajal ah.
Waajal mën a ñëw sama xarit bi.
Waaw, la moo dàq ñëw ci réew mi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Alors nga waajal pour dem. Donc bi nga eggee, wayu leen malgré li ngeen waaj yëpp ak li ngeen togg yëpp, nga egg ñëwoo, nga egg wayuloo. Man sa Thiaw, ay waay Sanu bàyyi ma nga egg wayoo. Donc loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, man dama jàpp ni lépp lu am ci àdduna dafa fekk ni dafa soobee Yàlla sunu borom. Parce que Wally Ballago Seck, maa ngi koy remercier ci initiative bu mu def. Parce que ñun ñëpp bi ñuy jóg di def, dañoo ñëw, ñëwuñu woon ndax dara, dañoo ñëw pour wayal le président de la République du Sénégal, sunu président Macky Sall, son excellence, et jabaram Marième Faye Sall. Donc Wally Seck oo ñu ci si initiative bi. Jox ñu ci, jox defal ñu si sax ñun lu ñu xalaatul woon.
Wallaay dëgg la.
Ni ñun dinañ ko ci am.
Ah bon?
Waaw.
Mais dégg naa daf leen bàddil de.
Waaw.
Ku ci ne lu mu la jox.
Xam nga, gis nga, man ñett ñett.
Waaw.
Jàng naa ko ci Wally Seck. Man du ma wax kenn Yàlla ngi lay nuyu te Yàlla nuyu la. Ñett jàng naa ko ci moom. Te jikko yooyu jikko nit ku baax la quoi. Muy du lekk àq. Man maa ko jàng quoi, du lekk àq.
Ndeysaan.
Te ku nawloo ñi mu bokkal métier la.
Ndeysaan.
Daf leen nawloo quoi.
Mais daa dégg naa da ngeen pare mu leen di fay. Ku ci ne mu di la jox.
Et aussi beneen bi, dafa gore. Dafa, xam nga, nit kuy nangul moroomam dafa jafe.
Waaw, ndeysaan.
Dafa gore.
Maa ngi wax lu daw yaram ci
Voilà, il a bien il a investi sur cette morceau. Ma teg sama bët, man maa ngi foon taxaw. Kenn mënu maa wax.
Dëgg la.
Parce que morceau bi, boo xoolee, ñun 14 lañ xaw ma 12 personnes ñoo ko way. Te ku ci nekk wàll li mu warloo ak yow daf ko def. Te ñun loolu indiwuñu fa woon parce que manqué wuñ ko. Tey Tarba Mbaye, oto bi muy dawal 15 millions lay jar. Man oto bi may dawal 12 millions lay jar. El Hadj Keita, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, manqué wuñu ay millions. Ñi ngi liggéey suñu biir liggéey, ñu ngi ñuy fay suñu biir liggéey, ñu ngi ci am suñu teraanga. Mais ku la ñee doo dolli, ça veut dire que Wally ñeewuñu, daf ñoo def nawle. Donc keroog bi ñu jógee di dem stade, jug nañu dem en tant que citoyen sénégalais comme ñëpp, ànd ak sunu mag. Tey li Wally def muy compilation bi mu def oo ñu ci, bu ko suñu papa Papa Diouf defoon dañuy dem uyu ji ko.
Mais
Bu ko suñu papa Youssou Ndour defoon, dañuy dem uyu ji ko. Mais lépp dafay nekk ci oote bi. Ku ci nekk dafa yëkkati loolu téléphone am, oo la téléphone.
Ndeysaan, ne la ñëwal, dama la soxla.
Ñëwal. Ah, ñu nit ñu ñëw en tant que ay rakk.
Ndeysaan.
Def ak moom featuring, bëggoon way ko devant le président, mu kontaan. Donc maa ngi koy remercier ci loolu. Waaw, di ko wax ne nag maa ngi xaar sama terrain bi, mais sama building bi, Wally.
Mais terrain leen may ku nekk yéen bi ngeen paree, ku ci ne terrain, parce que Dieyla moom dégg naa bosam, yow daf la may terrain aussi.
Mais ñun il faut ñu tabax building comme Wally, mais nañu ay terrain.
Yéen ñi demoon ci way, yéen ñi demoon waye ndong.
Oo nañ ma téléphone, ma yónnee samay identité. Donc mu may ñu ay terrain. Xam naa fii ak peu, incha Allah, dañ am building ñun ñëpp. Donc maa ngi xaar sama terrain Mariasine. Waaw, ñu sama kayit bi lay xaar. Bu ko defee nag ma commencé ngeen dégg building Jasaaka. Ndax xam nga loolu juste que dafay montrer ni moom mi ngi ñuy montrer chemin bi nga xam ne ñun buñ tolloo ci benn niveau war nañ ko mën a woon suñu rakk yi. Waaw, parce que suñu papa Youssou Ndour moo ko wax: rakk topp mag dama respecté bàyyi. Donc comme que moom mooy sunu mag te dóorunu këdduñu, li mu am as tuut mi ngi koy bokk ak ñun. Ñun it buñ tolloo benn niveau bi ci côté am-am wala ci côté gën a nekk enveloppé wu au niveau national ou international, ñu mën ko defal suñuy rakk quoi.
Alors bi nga demee wayoo, comment tu t'es senti bi nga demee la fa xew xew fa?
Ah mais rien du tout, daloo Yàlla suñu borom.
Meruloo?
Non.
Non, meruma parce que man tey yàgg naa tëgg événement ba bis ba mu taw.
Dëgg naa dëgg.
Te meroo ma Yàlla.
Ah waaw, ci ay contexte Yàlla, mais bii.
Mais Yàlla moo tax.
Du Yàlla.
Du kenn saa du kenn. Lu warul am du am. Dégg naa ci lu ne ay non kii ki naan kii la, ki naan kee, ki naan kee, loolu amul importance.
Yow moom ji ñoo ko kenn.
Àdduna lu war a am dafay am, lu warul am du am. Plateau bi ma ñëw ba agsi fii, taal sama moto, dawal ko ba agsi ba fii, yaa may dégg, su ma fi gaañu woon daa fekk mu soobee Yàlla, waaw.
Taal léegi dafa gëm Yàlla.
Ah mais nag
Taal léegi da nga mature ci communication, macha Allah, nii nga mën a mës a mel sax nag. Ah, dafa mel ni sa baay ju baax ji daf la tàggat ci communication.
Non.
Ah.
Non mais xam nga, dëgg la rek, dëgg laay wax rek, dëgg laay wax rek. Donc aussi di kontaan rek, di kontaan ci lim ñu defal, di ko wax ne nañuy xaar suñu terrain yi, waaw, parce que foog mu mel ci benn néeg, yow nga laal benn ci building bi, kam ci beneen néeg.
Man ak Sanu ñu fay ñëw di Di ràcc comme yaay comme Alors mais itam leneen li nga xamante ne bi bëgg naa koo waxtaanee ak Talla Diazaka mooy génération bi nga nekk di wayandoog ñoom.
Incha Allah. Incha Allah.
Nga xam ne souvent itam Talla, souvent position yi muy jël, ñenn ñi duñ ci ànd, wala bu ko jëlee moom rek lay engagé. Alors sa digganteeg ñoom lan la, génération bi nga bokkal?
Non mais ñëpp laa amal jàmm. Tey ku ci mel ni man sama waykat Bambaly Seck, sama waykat.
Bambali.
Waaw, Bambali, man damay gis sama bopp ci moom trop. Ba pare xam nga, il chante trop bien. Papaam tamit nekk ndaanaan. C'est mon jumeau. Tey Tarba Mbaye, chéri Fathiam, moom sama xarit la. Ba pare jabaram moom, man maay chéri Fathiam. Waaw, jabaram Tarba.
Ah mais ni ngeen àndee dafa neex. Ah man dama gis ne génération
El Hadj Keita aussi, moom Baye Fall la. Donc xam naa ne moom mi ngi préparé en ce moment màggalu daaru bi, donc sa Chikori. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey ba ci Ibra Nadio. Donc lui aussi je l'aime bien.
Ibro Nadio.
Ibro Nadio.
Donte mu ngi suba teel musique.
Ibro Nadio, je l'aime bien. Ibro Nadio, Ibro Nadio, Bass Thioung, Ibro Nadio, ça c'est des artistes pleins. Yeah, ça va.
Donc amu leen problème.
Non, amuñu problème.
daal ci seen Biir quoi.
Amuñu problème, ñun ñëpp ñoo far. Man tey damay dem kër Tarba di fa lekk, di fa naan, damay dem kër Bambali lekk naan, damay dem kër El Hadj Keita noonu, ñoom ñëpp naka noonu ñooy ànd, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.